لا يتخذ المدينة المنورة سوء هما بخير سورة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokku internet yi, ñu leen di ziar bu baax, di leen bëgg lu bëri, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, kilifa diine Yàlla sa borom bàyyi leen bu baax ba yéen seen yéene yëpp matale ko te ànd ko donc yëpp. Ñaan mbégte bu baax, ziar bu baax tamit suñu mbokk internet yi, ñu leen di ziar, di leen wax ngeen gën a abonné ci seen Sadekh TV, di leen ziar bu baax, di leen bëgg lu bëri. Te nag mooy seen numéro 2 tey numéro 2 ñu leen di indi tey suñu benn gan ñuy wax suñu Mame Mbaye Taysiroul Assir. Waaw, moom mooy tey suñu gan tey, ñu indi leen ko tey, fas yéene ko laaj ay laaj mu ñu say tontu. Kon bismillah, suñu Mame Mbaye Taysiroul Assir, tey waa Sadekh TV ñoo dala tey, di am mbégte bu baax ak kontaan bu baax ci nangu gi ñu nangu dalal la. Kon bismillah, suñu Mame Mbaye Taysiroul Assir.
Salaamaaleykum, ñu ziar ñëpp, di ziar mbokk taalibe yi, waaw, di ñaanal suñu kilifa diine yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu Cheikh Fatou Jëmb, ñaanal suñu Sidi Mbàkke Abdul Ahad, ñaanal suñu Mahamadan Mbàkke Abdul Ahad, suñu Sidi Mbàkke Mahamadan suñu bunt suñu Tuubaa. Ñu leen di ñaanal ñëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp ci kër diine yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm sax ci Sénégal. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf suñu Mame Mbaye. Ginnaaw loolu nuyoo bi macha allah jaar na yoon, am na solo lool. Léegi nag dinañu commencé question incha allah rabbi. Question yi nag bi si njëkk mooy damay laajte suñu maam kan mooy suñu Mame Mbaye, kan mooy suñu.
Ah waaw, suñu Mame Mbaye de moom, Mame Mbaye sax laay wax, moom daanaka ab ndongo la rek, bëgg suñu Tuubaa lool, judd ci yoon bi, fekk ndeyam ak baayam yëpp nekk ci yoon bi, mu ñëw topp ci tànk yooyu. Daanaka Sëriñ Tuubaa defal ko tawfeex ba mu am yéene sóobu ci xasida yi, waaw, bëgg ko yëkkati comme niñ ciy dégg ñëpp rek. Daanaka loolooy sabab. Waaw, daanaka nag fii lañ Ndakaaru lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màggee, jàng nañ Alxuraan, jàng nañ nasaraan. Waaw, waaye daanaka nag moom fi mu nekk nii moom njàngum xasida gi daa mel ni moo ñu ëpp doole lool sax. Ñu ngi continuer njàngum nasaraan bi nag, waaye daanaka kii nañ ci noonu, soriwuñ ci noonu, seconde rek lañ ci yem. Xam naa ne loolu rek moo ci mbir mi gën a fàtte daal.
Jërëjëf suñu Mame Mbaye si tontu bu am solo boobu. Léegi maanaam suñu nee Mame Mbaye ay jaar-jaaram, wax nga ñu fi nga jaar yëpp, waaye doon na am solo lool ñu xam Mame Mbaye fu ñu jàngee Alxuraan ak jaar-jaaram yu bëree bëri daal, fu ñu jàngee Alxuraan ak kan moo ko yar. Waaw, bëggoon nañu xam tamit buntam ci Sëñ Tuubaa, bëggoon nañu xam loolu bu baax si maam.
Waaw, Mame Mbaye moom daanaka ñu jàngee Alxuraan mën nañ ne arabu Baay Daam ñu gën koo xam ci kër Sëñ Saaliw Mbàkke mu Alaaji Xaadim conférence yi mu Maam Mor Jaara borom sax. Waaw, foofu daanaka fa la suñu Alxuraan gën a faree daal, waaye jaar nañ ci yeneen barab Alxuraan yu bare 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 bare. Bu ko weesoo it tamit, bu dee si suñ bunt Sëñ Tuubaa moom daanaka Sëñ Siidi Mbàkke moom Sëñ Mahmadan mu Seex Abdul Ahad Mbàkke mooy suñ bunt Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax daanaka moom lu bëri moo ko def si ñun.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, daanaka ba si njàngum xasida gi sax daanaka doonoon luñ bëgg loolu, waaye daanaka sax dese woon nañ ci am fit, waaye woon Sëñ Tuubaa moo ci defal tawfeex ak fit goo xam ne fuñ sañ nañoo taxaw fu nekk yëpp xasida Sëñ Tuubaa yi.
Est-ce que
Daanaka loolu lépp moo ko def si ñun. Féete nañu foo xam ne daanaka mën naa ne waajur sax féete wuñ fa.
Est-ce que
Waaw, daanaka ndax suñu waajur sax ba muy juddoo dañoo bàyyi moom.
Ndeysaan.
Loolu nag ñu ci sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Est-ce que
Ah, daanaka loolu moom lañ ci jot a leeral rek incha allah.
Waaw, am na solo macha allah. Ñuy ziyaare waale tamit suñu sëriñ moom suñu Siidi, moom suñu Mamadou, moom suñu Abdou Lahad, moom Seex Xaadim. Ñu koy ñaanal bu baax moom yàgg loolu di wér. Ndax wala ñu lay ziyaar bu baax, di leen jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, question yi nag dafa am boo xam ne si moom Damaa ñor loolu, dama ko nëbboon denc ko. Question bi mooy maanaam Mame Mbaye, lan moo ko boole Taysiroul Assir? Lan moo leen boole yéen ñaar Taysiroul Assir? Maanaam bëgg gi daal ak ni ñu koy doxalee, maanaam bëggoon nañu xam daal bëgg-bëgg daal moom lu moo ko sabab.
Ah waaw, loolu de sëñ Mbacke, yow loolu dana xorom lool sax. Naka ci loolu moom daanaka dana xorom lool sax pour ñu Sëñ Tuubaa. Ah waaye xasida gi de daanaka suñ jëriñ Seydina Omar moom daanaka dafay nekkul sax, loolu tax. Waaye waroon naa teewe jotaay bi ndax mooy jëriñ daara ji, moo yor daara ji lépp, moo ko yor, mooy jëriñu Sëñ Mahamadan fii ci Ndakaar yi.
Est-ce que ndeysaan.
Daanaka yu ci bëri moom moo ñu ciy taxaw, ba ci njàngum xasida bi moo ñu ciy taxaw, répétition yi yëpp moo ñu koy defal.
Est-ce que ndeysaan.
Daanaka bi ñuy gën a doon tànk, su ma juumul 2014 xaw ma 2015 daal la ñuy joxoon xasida gi.
Ndeysaan, est-ce que.
Daanaka di boobu ba léegi daal nañu mooy seen taxaw.
Est-ce que.
Buñ ko yoree tamit yor nañ ko lu yàgg di ko doxal, di ko doxal lu yàgg sax. Waaye ñu am bis sëñ bi joxaat ñu ci ndigal ngir ñu mokkal ko.
Est-ce que. Ndeysaan.
Daanaka ba noonu la demee daal ba ñu mokkal ko ci bëri, ba ñu ci bëri léegi bu ñu tuddee suñu tur sax daal ciy teg xasida gi. Daanaka noonu la demee moom.
Ndeysaan, loolu am na solo lool ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon laa taf'alu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sani. Sëñ Tuubaa moo ne woon bu leen def dara te amoo leen ci ndigal, ndax boo defee mbir am ci ndigal loola dana bokk, dana tax maanaam suñu borom nangul la. Kon laa taf'alu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sani. Ñaareel ba maanaam ma ñëwaat si yeneen question yi muy si Mame Mbaye, maanaam dangaa dugg si njàng xasida nekk ndaw, maanaam ñi jot a jàng, ñi jànkuwanteel maanaam coono boobu, maanaam tey man ak Mame Mbaye dundee ak famille ak mooy ak wàllu maanaam li muy liggéey mag jàng mag yooyu, nan la lay mën a boolee di ko doxal daal boobu ñu doon ci.
Ah waaw, loolu de daanaka moom boo bi ñu ci laajee dinañ ci sawar a tontu, dinañ ci xaw a lot a tontu loolu tamit. Ndax daanaka liggéey Sëñ Tuubaa moom daanaka li ci bari dañ ciy jànkuwanteeg ay coono yu xaw a métti lool sax. Même bu dul njàngum xasida tamit ci beneen fànn boo ko làmbee da nga ko fa fekk. Waaw, waaye daanaka nag moom la ma démb rek daanaka damaa toog mu nekk ci sama xel.
Est-ce que.
Waaye maanaam ma toogaat di yedduwaat sama bopp daal ne waaye Sëñ Tuubaa de loo daj ci moom rek na nga xam ne perte ndax loo daj rek ba mu jaaxal la, am na lu ko gën a métti lu mu dajoon te ñun rek a taxoon.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon loo ci daj rek na nga xam te loo ci mun di daj tamit lu métti métti sa njëriñ lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, moom du ko jëriñoo, yow yaa koy jëriñoo, te moom la mu dajoon ñun ñoo koy jëriñoo. Kon luñ ci daj rek nañ ko muñ te sa njëriñ Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, daanaka xanaa loolu rek la, waaye moom am na yu métti nag moom yi ñu ciy dal yu métti sax.
Ndeysaan, est-ce que.
Doon ndaw bëgg liggéey Sëñ Tuubaa si njàngum xasida ak yooyu. Waaw, dana léeg-léeg nga daje ceeg yu métti yoo xam ne ay gàllankoor la doon, waaye tamit léeg-léeg nga daje ceeg yoo xam ne day gën a tax nga jàpp, day doon fekk nga jàpp Sëñ Tuubaa, waaye day gën a yokk tax nga jàpp ko lool sax.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom Sëñ Tuubaa.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, daanaka nag waaye ñun moom bu dul dara moom njàngum xasida moom lañ fas yéene def suñ muy suñu liggéey bu njëkk ci ba keroog ñuy jógee ci kaw suuf moom.
Ndeysaan.
Waaw, daanaka moom donte ñu ngi jàng nasaraan, am na liggéey bi ñuy def tamit.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñaar yooyu yëpp ay deuxième la, ndax bi may fàttaliku rek màggal Sëñ Abdou Lahad gi mujj gi, bi may waxtaan ak sama wasila Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëñ Mahamadan, dañ ci doon waxtaan noonu ba ma ciy soññ, daal ne ma yaa ngi jàng nasaraan bi waaye na nga ko fonk lool, ndax dama bëgg nga am ci lu kawe sa njort.
Ndeysaan. Est-ce que.
Te daanaka moom njàngum nasaraan bi sax lu bëri moom moo ko ci defal bu nu Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Liggéey bi tamit noonu daf ma ci soññ lu bëri.
Ndeysaan.
Waaye daanaka wunu Sëñ Tuubaa bis boobu daf ne ma waaye na nga xam ne ñaar yooyu li muy baax baax, na nga xam ne sa teraanga àdduna ak alaaxira si njàngum xasida la nekk.
Est-ce que ndeysaan.
Wunu Sëñ Tuubaa loolu la ma wax.
Est-ce que ndeysaan.
Moo gën a yokk tax nag ma fonkoon naa ko loolu, waaye loolu gën a yokk tax ma fonkaat njàng mi.
Ndeysaan.
Xam naa ne lu ma ci mën di gis nag lu metti metti moom lu tax ma bàyyi tamit.
Ndeysaan.
Xam naa ne bu ñu ma tëraloon di ma rendi sax ne ma bàyyi njàngum xasida moom, xam naa ne boo matul alaaxira wala àjjana laa koy àggale ji, waaye moom du tee ma bàyyi ko.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek ngeen di leeral.
Coono boobu de ku ko jànkuwante de warul la métti, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ci bayit ba: nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa moo ne yéen de maa ngi leen di yee, di.
Di leen soññ bu baax ci xamal leen ni balaa may am ngërëm suñu borom damaa nekk coono bu metti di soog am ngërëm. Kon Yàlla suñu borom moom boo ko jëfalee te ji moom ji rek tax coono boo ci daj dana la ko fay. Kon Yàlla sama defal la ci xéewal tawfiq bu baax a baax a baax. Waaye ñu bëggoon a xam ba tey ci question yi suñu Mame Mbaye, maanaam nga bokk ci kuréel ñu invité la tey fii si jotaay bi, ñu gis yow kese nga toog fi, gis ñu fi kenn ku fi nekk, bëggoon nañoo am loolu ak leeral.
Waaw, loolu de moom daanaka laaj boobu tamit dinaa ci sawar tontu lool, ndax xam naa dina jaaxal ñu bari ci ni mu xamee Mame Mbaye bu daan génn ànd ak daara ji mel noonu. Waaye loolu moom xam naa ni ñàkkul ne tey gàllankoor la boo xam ne ndogal suñu borom la, ndax daanaka tey daa dëppoo ak bis bi gaa yi répété, te heure bi tamit du fekk ñu répété. Looloo yokk tax daanaka kuréel bi kenn nekk fi tey. Bu weesoo loolu tamit jëwriñ mi ma daan répété moom it daa génn dafay dem. Sëñ Balla Ndiaye mi nga xam ne moom it mooy sama financier di ma taxaw ci yu bari ci njàng mi, moom it dafay new. Daanaka looloo tax ma wér ci liggéey bi tey, te daa nekk loo xam ne comme que jot nañ ndigal ci sëñ bi ne mën nañ koo def rek, moo tax ñu bëgg koo def. Waaye daanaka moom buñ sañoon moom mbokk taalibe bi yëpp dañ fiy daje rek ñu def ko mbir mu yaatu rek. Waaye xam naa yéen yemuñ ci benn moom incha allah.
Waaw, ba tey waa sunu internet yi ñu ngeen ñëwaat bu baax a baax, ba tey yéen seen émission seen télévision Sadikh TV, ñu dalal suñu gan suñu Mame Mbaye tey Silencieux. Waaw, suñu Mame Mbaye, ñu continuer ci wàllu laaj ak tontu yi. Dañuy faral di gis moo xam jànk lay nekk wala mu nekk ci beneen, wala ko xam ne nekk ci beneen métier, mais seetlu ñu maanaam dañuy jëkk dañuy engagé lool internet bi. Waaw, yow nag ñu seetlu ni daal gis ñu la dañuy gis ci internet bi daal lu bëri, loolu boobu noonu ko waral?
Waaw, loolu boobu de moom daanaka dara lu dul ndigal rek, ndax ab murid moom fu mu nekk rek ndigal ko fa bàyyi. Daanaka loolu tax sëñ bi ñu joxoon ndigal ñuy yëkkati xasida ba ñëpp duñ dégg. Lépp luñ ciy def rek ci ndigalam lañ koy defee, lépp luñ ci am ndigalam rek ñëpp dinañ ci gis bu soobee Yàlla. Lépp lu ñu waaye gisul duñ ci xaar rek na xam ne dañ ci amagul ndigal, ndax daanaka ñu bari dañu koy laaj lan moo tax amoo leen seen YouTube, lan moo tax du ngeen dugg ci YouTube beeg yu mel noonu. Ndax daanaka lu ci bari noonu lay demee. Daanaka buñ demee ci yenn bis yi sax mel ni bisu xasida yeeg yooyu, buñ paree vidéo bi ñun ñoo koy jël di ko partagé waat ñenn ci ñun am seen contact WhatsApp ak yooyu. Waaye daanaka du nekk luy dugg ci ay YouTube ak yooyu noonu. Loolu nag dañ ci amagul ndigal ci sëriñ bi rek comme na ma ko waxee woon. Waaye bis biñ ci amee ndigal rek incha allah, xam naa fii ak nag ñuy waajal màggal gi am na lu ma ci sëñ bi doon junj, xam naa ne fii ak ñuy waajal màggal gi incha allah képp ku doon xaar Mame Mbaye Taysiir rek bu soobee Yàlla da nga ko gis ci internet bi wala nga gis ko ci YouTube yeeg yu mel noonu incha allah.
Jërëjëf suñu Mame Mbaye, tontu yi macha allah leer na, macha allah, am na solo lool. Ñu bëggoon xam ba tey Mame Mbaye ci laaj yi, Mame Mbaye kan lay roy ci cim jàng, kan lay roy ci njàng, wala Mame Mbaye day jàng di roy, mën na roy ñëpp, wala dafa mën a roy quelque rek ci jàngkat yi, wala moom daa am kenn ko xam ne moom da ko ciblé tànn ko di ko roy ci njàng? Bëggoon nañu xam jëm ji kan lay roy.
Waaw, Mame Mbaye Taysiir de daanaka nag moom bu dee ci jamono yi ñu toll moom kenn rek lay roy, muy Sëñ Boole Mbaye. Maa ngi koy nuyu au passage, muy sama baay di sama xarit di sama lépp. Daanaka bi ma Sëñ Siidi boole moom ba léegi mi may teg ci yoon, dañuy déggante ci yu bari, ñu di ma defal ay leeral yu bari. Ma di ko nuyu di ko sant bu baax, di nuyuwaale waa Longor Mbay boobu yëpp ci Touba Darou Khoudoss, ñu ngi leen di ziar bu baax. Lu ko jiitu nag daanaka moom daan naa jàngante ci yenn xasida yi jànkat yi ñu bari, ku ci mel ni sëñ Moustapha Ñinga, ku mel ni Alaaji Xaadim Géey mii sax daanaka daan naa ko roy ci am njàng, waaye boobu fekk na sax nekkul woon dama sóoboon ci njàng bi dëgg, dama ko daan foo rek. Waaye nag moom bi ma ci sooboo dëgg nag moom sëñ bi daf maa jox ndigal may roy Boole Mbay. Waaye lu dul loolu tamit maa ngi sama air bopp boo xam ne daanaka sax bi ma ci waxtaanee sëñ bi daf ne ma boo jàngatee ba noppi dégg mën nga kaa tëjee. Xam naa loolu moom xam naa incha allah après dinañ ci am ay leeral yu kii rek yu jàppale incha allah.
Ah, ba tey suñu mbokk internet yi ñu leen di ziar bu baax, di leen ñaan bu baax, di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen Sadikh TV. Xanaa li ñuy def moom mooy dañuy bàyyi nga barkeelu mu nekk suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Bisimilah, suñu am tey si Nasir.
Waaw, xanaa li ñu barkeelu moom daanaka dañoo bëggoon barkeelu ci xasida yi nga xam ne moom la gaa yi ëpp lu ñu miin ñu di ko jàng. Daanaka am na xasida yu ñuy waaje sax, waaye yooyu daa jëm ci wàccaay màggal geeg yooyu, te bëgguñu koy jàng te amuñ ci ndigalu sëriñ bi wala ndigalu jëwriñ. Moo tax waaw, xam naa dañuy jéem a barkeelu ci xasida yi nga xam ne gaa yi miin nañu ci rek, incha Allah, ci ay teeru boole nag. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairil faqir. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi khayru salawati samadi. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi khayru salawati samadi. Barik li Allahumma fil khayati wajal fuadi wa tanalayati. Barakani rabbi min al-ishraki li khalid al-yaqin zaid raki. Ilayka wajjahtu iftiqari abada fadunini walil inaya bida. Najaytu waban kariman bara ولي يقود للجنان برا. ناجيت باقيا خديما سلام كتابه ولي يقود نزلا يقود لي إلى دخول الجنان وفي الجنان ما يطيب الجنان. لو خطاب راديا أنو عن رسولي ومن خاني لم يعن. ملكني الكتاب فانفسخ بيا وأمري فاسخ بي يا ربي يا. إيش الكتاب كما حيث أكون يا من لو بي إلهي يركون. أنت الذي خدت المسايا السعى لي وللخطى يخين وسعى. نفيت فقري لسواك أبدا يا خير مؤمن بافتخار وبدا. زينت ذكرك بعمري كما زينتني بمحب المحكمان. لقدتني يا مالك الأنفاس وبعت قسمة نفاسا تكتب آيات الكتاب برسني عن المكان بفضل المنيب. إن تلاوة الكتاب انصرفت لخير دري الإداء فانصرفت. لا ينتقي إلى حياة سوء بسون ربي ولا مسيء. يقود للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا اعتر. يسر امري رسول الله عليه تسليمات مزيلا. ملكني القرآن رب العالمين وغادوا لي الأمين والأمين. نفاني النافع نفعا فاخا وقاد للإكرام والوفاخا. خدمة خير العالمين سلفت لي الكلامات ما فانصرفت. يقود لي قود الكرام مجيم ولسوان الرجيم. رديان الله ورسوله والبدر وتاني سول
حياتي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله. قلبي وديعة لربي ولشاب مع الجوارح وفسد الحساب. يقودني بعصمة للجنة من سانني عن العذاب جنة. ربي يا أحمد على محمد نعم الوسيلة لربي سمدي. ربي يا أحمد على محمد نعم الوسيلة لربي سمدي. فأعنني اليوم وبعد بفضلك وجودك وكرمك وبجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. بركة الذي الوجود والختم قد وجب لنا تنمي الختم. بركة الذي الوجود والختم قد وجب لنا تنمي الختم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا تنمي الخدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا تنمي الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خال لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كليتي خالد نجب. الحمد لله تعالى وحده كماله الخمس والوحدان. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما خيات العبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياة العبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياة العبادة. لمن له شر كما له البشر مع الكلام كل شيء ونظر. هو تعالى خابر المريد عالم خير هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بالخسور. لم ينخد عدم ولا خدوس ولا فناء للذي منه الخديس. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل من ماثل. حمدي لباخ جل عن تعددي وأنت والد وأصلح وددي. ملكنا لم ينعش أو كرا قتل وليس ينهو كرا. أحمد من جل وموت وسمم لم تنو وقد كفاني الأمم. نفاني الذي أمن وبكم لم ينيال ونم الحكم. إيجاد كل ممكن وتركا أجز لمن كفى كفلا شركا. لا رب خير ولا سواه حنين افتقر من أداه. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول احتماه شمل حماه سبح بأمانة تنتسب لو بتبليغ إلينا كذب. يقول من حيانة وكلمة خرم خدمتي لخير ختما. يقول من حيانة وكدما خرم خدمتي لخير ختما. محمد بشر من له الخدم كرسله مخدما كن شاخدا. محمد بشر من له الخدم كرسله مخدما كن شاخدا.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw, sëñ Mame Mbaye, waaw, ba tey émission bi macha Allah am na solo lool, njàng mi tege na ci yoon, macha Allah, jaar na ci yoon, macha Allah, Yàlla na dafa la te li ñu ci bëgg ci diine yëpp suñu saa def la ko kaw si njort. Ñu continuer tey ci question yi, bëgg nañu xam Mame Mbaye, maanaam jékki-jékki ba koy xam sëriñ bi am na lu leen boole, ñu bëgg a xam maanaam Mame Mbaye lan moo ko boole Sëriñ Sidi, lan moo leen boole ñu ñaar.
Ah waaw, loolu de moom yaatu la lool sax. Waaw, daanaka moom Sëñ Sidi moom ginnaaw bi ñu Sëñ Tuubaa boole ba noppi moom ci li nga xamante ni ci àdduna fii moom niñ ko mën a misaale mooy bi may gën a nekk ci tànk la woon, ma ñëw bokk ci daara ji ak koy gis daanaka gis ñu xaaji daara ji yëpp jokk woon ci moom. Léegi nag man it ma gis ko bool ko sama bopp, wax dëgg fa ne Yàlla yëg ci moom Sëñ Tuubaa lool sax, doonte gune laa woon. Ma daal ne ko, ma daal ne jëwriñ Omar damaa bëgg jébbal. Ma daal ne ma léegi dangay dem nga laaj say waajur, buñ la bàyyee rek nga ñëw. Ma ne ko waaw. Bi bis boobu weesoo ma dem ci sama baay daal ko koy wax, daal ne ko damaa bëgg jébbal. Waaye bi ma ko waxee leeralu ma ko ni ko si sëñ Sidi laa jébbalu, doomu sëñ Mahamadan sëñ Abdoulaye, yooyu yëpp yëpp ñu ci woon àgg, dama ko damaa bëgg jébbal. Bi ma ko waxee nag mu téye ma ne ma doo dem, daal ne ma yow man waa kër Sëñ Souhaïbou laa, sama njaboot damaa bëgg ñu jóg ci kër Sëñ Souhaïbou. Waaye biñ demaatee ba ci kanam nag ma topp ko ci lool ba mu xam ne nag lu ma bëgg la. Biñ ci waxtaanee waatee nag daal ne may laaj, daal ne ma ci kan ngay jébbal? Maa ne ko man ci Sëñ Sidi laa bëgg a jébbal, doomu Sëñ Mahamadan Sëñ Abdoulaye. Mu daal ne ma waaw loolu kay yow loolu lépp benn la, daal ne ma loolu kër gi benn la, ndax Sëñ Souhaïbou ak Seex Laat ñoo bokk lépp. Daal ci la ma bàyyi ma jébbal ci moom. Màggal Tuubaa la woon yaakaar naa 2015, yaakaar naa jàppoon naa bis ba sax su ma juumul le 27 la woon, 27 novembre yaakaar naa décembre janvier yooyu lay jàpp naa. Waaw, ci laa jébbaloon ci moom nag. Waaye dit boobu ba léegi nag moom man moom dañoo dem ba weesu sax diggante sëriñ ak taalibe wun Sëñ Tuubaa, ndax daanaka dem nañ sax ba mel ni dañoo bokk sax, mel ni sama mag la ma di rakkam wun Sëñ Tuubaa, doonte nag xam naa ne loolu moom ëpp na ma ko moom wun Sëñ Tuubaa. Waaye dem nañ ba weesu man ak moom sëriñ ak taalibe bi, mu di ma digal may def, mu di ma tere may bàyyi, weesu nañ foofu wun Sëñ Tuubaa. Dañoo dem ba bokkaat leneen wun Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal nag Sëñ Tuubaa guddul fan, yàggal ko fi te bàyyi ñu ci kanamam baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, lim naa la liggéeyal maamam bu baax jooju moom moo xam, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa kàttanal ba mu def lépp ni mu ko bëggee ci barke Borom Tuubaa, te ñu ànd ak moom lépp rek. Daanaka loolu lañ teewoon ci moom bu baax rek.
Waaw, est-ce que ndeysaan am na solo lool, kàddu yi daw na yaram, am na solo macha Allah. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa kullu man alima cheykhan mursila fa cheykhu cheytaanu xaysu wasala. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ñàkk sëriñ bu koy jubbanti def yoon naan ko jaaral fii bàyyi ji di ko wan Yàlla, nee na kat kookee kon sëriñam ba ab seytaane la fu mën a jublu. Kon nag am sëriñ baax lool wasila, ndax yaa ayyuhal laziina aamanu taqullaaha wabtagu ilayhi wasila, surtout Maayida, macha Allah, am na solo lool, doon na yaram nag. Ba tey ci laaj yi, dafa am laaj boo xam ne man sama laaj bopp la, sama laaj bopp boo xam ne si dama ko dencoon, dinaa la ko laaj. Mame Mbaye daal dañoo seetlu ci moom, maanaam day sëgg rek du si gis a xool nit. Man loolu moom lu ma yàgg seetlu ci yow la, mais naa laaj lan moo waral loolu waaw.
Ah waaw, loolu de moom dana xorom lool sax. Daanaka xam naa ne moom nit moom bu bëree caay-caay moom du sañ a sigg ci ay kanam kilifa. Daanaka loolu rek la, waaye suñu Mame Mbaye moom daanaka li gars yi di njort ci moom moom daanaka amul moom. Xam naa ne yaakaaruma ni kersa la, xam naa ne caay-caay gu bëri gi nekk ci ñun donc naa ne moom la ñuy rus a siggi rek nit ñi di ko gis ci ñun, xam naa ne mooy waral sëgg bu bëri gi rek. Waaw, daanaka loolu dong la.
Waaw, suñu Mame Mbaye ba tey ci laaj, waaw, ndax xasida yi moom suñu tubaab bind na ko bëri lool, laa tu'addu wa laa tuhsaa, mu ne su ko takk, mu ne su ko lim.
Waaye yëpp benn la rek, ñu bokk fekk ñu bokk fi ñu leen defaree jën jëm mooy defar te ragal péete day xañe wërsëg, péete mu da ñàkk. Ñu xamee la ñu def tey lancir ñu doon sàkkoon maanaam nga may ci mbokku internet yi nga joxe addiya nga yëkkati leen ko bu baax sa air bopp incha allah.
Ah, loolu de dañuy barkeelu rek leen di ci ay wéy rek, ndax daanaka moom parce que tey jii moom bu ñu koy yëkkati sax daanaka Sëñ Tuubaa daanaka mi ngi noonu daal, daa am fu ñuy yóbbu lool sax, waaye te xanaa ñu barkeelu ci ay wéy rek. من كل ما يسوء أو يضر رحمن يا رحيم أنت البر. من كل ما يسوء أو يضر رحمن يا رحيم أنت البر. يا نور يا نافع أنت الهادي يا منيا من قبل ذا جهادي. سل بتسليم على خير الورى ولا لواسع وكل نبرا. وليا في كل شيء نفعا ما هداك والتب لي رفعا. يا ربنا بسورة الماعون وجه لخير درر المنون. يا ربنا هب لي بخاق الكوثر يمنى الخيات ووجور كسري. يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مدرة بخاق الكافرون. وارث يا بديع أنت الباخي لك الأرادي سبكات باخي. سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجه الخروف ذا النظم للخيرات من خير ظروف. وجلبي ذا النظم كالخيرات جميعها يا مبقي الميرات. بسورة النصر وتبت كفار أفئدة الخسار والأكفار إلى سوى نحوي وبالإخلاص جلي إلى الجنات بالإخلاص. رسيل يا صبور سل بالسلام على الذي فاء بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الخير والمال. وتكفنا بحق سورة الفلاح وسورة الناس لدى من القلاع. وقبل سلامي بالسلام في آله وصحبه باقي السلام. بكل خرف من ذي الخروف بسارة ينمو بها المعروف. بكل خرف من ذي الخروف بسارة ينمو بها المعروف. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي. على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي. بآله وصحبه والخمدي صلاة ذي العرش العظيم سمدي. بآله وصحبه والخمدي صلاة ذي العرش العظيم سمدي. Yal nañu Yàlla féewaleeg seytaane te boole ñoo Seex Bamba fil jinaani. Yal nañu Seex Bamba tibbal te may ñu xéewal yu doy te lu ñu am mu doy ñu.
Est-ce que ndeysaan, macha allah, ah, xol sedd na lool njàng mi, ndax am njàng koo dégg xam nga te la jóge si xol ci xol lay dellu. Suñu maa ngay tey sensible na trop, waaye yaa rabbana bi suuratil maa'uun wajjib li ghayri dararal mal'uuni. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasiri.
Yaa rabbana wajji li gayri kaafiriin bilaa madaratin bi xaq kaafir. Maa ñetti yaa rabbana yooyu kéemaan la daal, maanaam li fi nekk mënees ko wax, waaye Yàlla suñu defal la ci xéewal, defal la ci tawfiq, defal la ci fàtt. Dëgg Yàlla suñu xol sedd na bu baax a baax a baax. Ba tey suñu mbokk internet yi waa Sadikh TV ñu ngi kontaan bu baax ci topp gi ñu topp, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax baax incha Allah rabbi, bëgg nañu bu baax ci topp gi. Waaw, ba tey suñu Mame Mbaye kontaan nañu baax ci njàng bi, invitation bi nangu bi ñu ko nangu. Ku ne xam ne jot amul jamono ji jot amul, wax dëgg Yàlla. Waaw, maanaam ñu lay laaj nu mu gisee Sadikh TV ak émission yi fi jaar. Waaw, loolu daal boo ñëwee moom noo gisee daal.
Waaw, Sadikh TV moom daanaka duñ def lu dul sant leen di leen gërëm rek, ndax daanaka ñun moom internet moom dañ ciy dugg sax bariwul ci wàllum YouTube ak yooyu. Daanaka buñ ci duggee sax yi ci ëpp ci ay leeral ci wàllum xasida, njàngum xasida yi yu mel noonu, daanaka lu bëri moom lañ ciy duggee. Waaye daanaka moom daa am site yoo xam ne nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, yu mel ni Sadikh TV yu mel noonu, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Waaw, gis nañ seen taxawaay nag ci lu baax lépp, fépp fu ñu dégg lu baax mbaa ñu gis ko rek, ñu ngi fay dem di ko jéem a taataan jox ko askan wi. Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax, waaye di leen ci gërëm bu baax ngir ci teewaay bi ngeen fi teew. Ndax daanaka nit moom amul lu dul ay kilifaam ak ay mbokkam. Waaw, te bu ngeen demee ba woo Sëñ Sidi, daa koy leeralal mbir mi yëpp ni mu demee, ba moom mu mën maa joxaat ndigal ngir ma taxawee lépp rek. Daanaka loolu rek matoon na amuñ am loolu rek mënuñu leen cee fay. Ñu ngi leen ciy sant daal, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla na Sëñ Tuubaa gën a taxaw, te lii Yàlla na dem ba doon télé bu mag boo xam ne ñëpp lañ koy bàyyi. Waaw, ñu ngi koy ñaan ci barke Taysiroul Assir. Waaw, xam naa di tàggatoo waale benn yoon rek, di sant waa daara ji. Waaw, di sant ku ci mel ni suñu yaay tan soxna Thiam, di koy sant bu baax, muy suñu yaay di suñu lépp. Daanaka ñun moom ci daara ji fii lañ féete sax, waaye wun Sëñ Tuubaa daanaka bët bi ñuy xoolee suñu yaay moom lañ koy xoolee, ndax du ma ne ni ñu suñu yaay di taxawoo sax, waaye ñu ko raw ni ñu suñu ndey di taxawoo noonu la ñuy taxawoo ci biir kër gi. Wun Sëñ Tuubaa ku xamul sax day jàpp ne moom moo ñu jur wun Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu ko ci sant bu baax, di ñaanal suñu maam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, maam taal. Waaw, suñu borom bàyyi ko fi guddal fanam. Waaw, di ko ñaanal waa kër gi yëpp rek. Noonu laa ko ñaanal sama waajur yu góor Baye Tamsir Mbaye, di ko ñaanal sama waajur yu jigéen, di ko ñaanal sama bàjjen ak sama ñoom tànk ñoom ñëpp rek. Waaw, di ñaanal nag Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg loolu te ànd ak wér. Waaw, di ko ñaanal njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal kilifa diine yëpp daal. Ñaanal Sëñ Sidi Mbàkke sama wasila, sama bunt Sëñ Tuubaa, di sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, di ko ñaanal Sëñ Tuubaa gën a dolli taxawaayam. Waaw, gën ñoo bàyyi ak moom te mu gën ñoo teg ci yoon bu Sëñ Tuubaa. Loolu daal laa amoon ay kàddu yu ma ci sànni rek. Di leen sant di leen gërëm bu baax nag kon Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëñ Mame Mbaye, bëggoon nañoo xam tamit maanaam képp ku ànd soxla la rek, ban yoon lay jaaree ba mën ci contact yi demee noonu.
Waaw, Mame Mbaye Taysiir moom daanaka moom naqaree wut a jot, ndax moom ku ko soxla boo ko mënta jot ci jëmmi boppam gi tamit, boo woowee ñu ko jege, koo ci woo rek daanaka danga ko jot. Ku ci mel ni Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy sama ménagère lay wax sax, moom bu ko soxla boo wootee ci numéro 77 219 37 34 danga ko jot, te boo ko jotee danga ko jot incha Allah. Ku ma soxla itam, bu dee sama numéro nga soxla, sama numéro WhatsApp moom 76 947 57 06. Bu dee Orange bi tamit 77 030 14 86. Bu dee tamit numéro jëriñ nga soxla, 76 285 54 65. Numéro yooyu daal xam naa ne moom ku ci woote rek te soxla Mame Mbaye Taysiir da nga ko am ni nga ko bëggee bu soobee Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mame Mbaye, ñu amoon mbégte ak kontaante ci dalal gi ñu dalal. Kontaan nañ ci bu baax a baax ci sa disponibilité bi nga wane, woyof gi yëpp rek, ndax jot amul. Kon sant nañu bu baax di la gërëm, Di la ñaanal gudd fan ak wér ba xasida yi ci bëgg yëpp suñ defal si kaw si njort. Kon suñu mbokk internet yi, fi dañuy jaaree leen tàggu bu baax, waaye di feggal ay nuyoo ak ay ziar bu baax, di ziar bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke moom suñu Basiru, koy ñaanal bu yàgg lool ba naan yi mu naan mu def ko ni mu bëgg ànd ko jullit yëpp, taalibe yëpp. Di ziar bu baax tamit suñu Seex Jëmb, di koy ñaanal bu baax tamit mu yàgg fi lool, Fall yaaram te ànd ko wér. Waaye maa ngi nuyu bu baax sama benn waay, suñu Fallou Ndiaye Nour Daré, sama manager. Suñu Fallou Nour Daré, ñu ngi koy ziar bu baax, di koy ñaanal tawfiq ak taysiir. Sëñ Bouba Senghor, sëñ Bouba Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Pape Bouba, ñëpp rek, képp ñu nekk caaro yi ñëpp rek, léegi xasida yi ñu leen di nuyu lu bëree bëri bëri. Waaye di feggal tamit ak nuyoo sama xarit ñu yàgg lool, sëñ naa Jibril Amin Diaw, moom it ñu ngi koy ziar bu baax, muy nekk jotaay bi, nekk si ci seen moom it ci def ay liggéey yu am solo. Solo Jaw mooy ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla am nañ kontaante, am nañ mbégte, ñu ñaan Yàlla julli gi ñu jub, Yàlla nañ réew jàmm ba lépp ci jàmm suñu borom nangul ñu ko, te Yàlla wa maanaam diisal poos yi, Yàlla suñu borom nangu, Yàlla ko def tey xari ñëw bu baax tamit, incha allah rabbi. Dañu wàllu koddaay gi yëpp rek, cool gi yëpp, incha allah Yàlla sax def ko, defal ko ñëpp rek, incha allah rabbi. Kon suñu Mame Mbaye, kon nga tàggatoo rek jox ci léegi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لي الله القرآن جبريل محمد محمد للمصطفى نويت ما يجدد سنة الحرا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الحرا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الحرا وإني أحمد. يعينني على ساب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أسأل خير العالمين الأخد نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد ما شكر يعدد دوام ملك نافع ينفرد. لا خطاب خامدا ويجد على الذي به الجنان أسد. هب لي كتابك وسخ ما يخلد بسري لي يا أكرم من أوحد. إن كتابا جاء به محمد صلى عليه بالسلام السمد. لنا به خاد هدى ورشد بي على رب الورى نعتمد. قاد لنا القرآن ما لا نجد في خير نعم الكتاب الأفيد. رد مكاري ولي لا ترد باخ به لي المنى يخلد. آياته إلى سوانا تطرد بلا انتهاء قبل انتهاء من يرصد إلى سوانا ما يسوء يسيد في أبد به الجنان نارد. نفى لخيرنا به محمد ما شاءنا وقد نفاه السمد. جميل تسليم يدوم المدد على نبي الأمين يمد بركة عزيمة لا تنفد على أمين في الكرام يحد. رمنا سلاما بسنا نجدد لقائد هو المتاع الأمجد. يا الله يا رب الورى يا صمد، يا من بيت الكرام العباد، لمن بي منك أتاهم مدد، قلد صلاة بسلام يحمد. من مثل مدى اتخذ يجد، كالمثل لم يرد وليس يرد.